Li mu waxaat nekkul am solo. Yonent day wax ni man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Nee na gis nga lislaam bi, ku ci sos lu ci bokkul te sellul, nee na yow murtad nga, maanaam yow génn ngëb diine, yow yaa fi bàyyi sa bopp. Boo nit booy foo ak moom, moom la yow murtad nga, bu ko bàyyi mu dem. Loolu kenn du ko kafe. Murtad xam nga mooy kan? Nga juddu ci jullit wala nga tuub dugg ci lislaam nekk jullit, toog ba mu neex la ne maa nekkoon jullit, nekkatuma, koo koy murtad. Te Yàlla nu si Yàlla musal. Man xaraja an diinil islaam am dan mooy ko génn ci lislaam te li nga def lépp yaa jël say propre engagement ca tey ko. Yàlla nu si Yàlla musal. Niki noonu Alxuraan bi ak ahadis, xadis yonent sallallahu alayhi wasallam, moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam daan wax naan képp ko wax ci man loo xam ne maanaam loolu du dëgg, nee na ba ngay wax ca moment ba ngay wax, fal yatabawwa maq'adahu ala naari. Nee na ba ngay wax say toogkaay suñu borom tiimal na ko safara, day xaar nga dee rek mu sëmbal la ci biir. Te Yàlla nu si Yàlla musal. Kon defe naa ni yooyu am na solo. Am na lu ndaw lu imaam laaj fële, li yut fi u nurallaay. Waaw, li yut fi u nurallaay bi afwaaqihim ak ban ah.
An yut fi o.
Ok.
Bu dul naxu daal di.
Ca naxu ba la nañ dem, ca naxu ba la, xam nga yooyu.
An yut fi o noora laay.
Waaw.
Jeexale ko wa yabaa.
Waaw, foofu.
Te mu ni li yut fi o andi laamu.
Ta laamu taalil la.
Waaw.
Boobu mooy laamu taalil.
Waaw.
Ngir, waaw, parce que boo gisee mu ne yuriduuna li yut fi u, dafa am lu ñu namm, dafa am lu ñu namm ñoom, mais la ñu namm lan la te leerul. Suñu borom bëgg a xamal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nekk ñoom seen objectif lan la, li yut fi u ngir ñu fay nuurallaay bi afwaaqim, si seeni pexe ak seen wax ju bon ak ñoom seen lépp ci lay dugg. Waaye nag tontu ba mooy jawaab ba, dañoo xamul ñoom la ñu bëgg def du sotti. Xam nga lu tax? Ne na ko wallaahu man Yàlla mutim mun, nee na sama leer nekkul lu incomplet, dafa complet. Nuuruhu walaw karihal kaafirun wala mushrikun, ñëpp daa dugg. Fële nag ñi muy waxal ñooñu tàmbale aay bi dàggasante la. An lan isan kay jàngu nañ ko fi fii lu mu daariw dafa am araf ñeent yoo xam ne bu ko tàbbee da koy nasab, muy an, lan, isan, kay. An yut fi u foofu ñoom fee dafa mel ni par nañ si nammeel bi. Léegi dañoo nekkoon nag ci action nag. Fee dañu nekk bëgg a nekk ci action pour def ko. Comme ñu ngi ci action bi nag, kooku nag guerre bi tàmbale na. Fee dañ doon waxtaan rek pour dugg ci guerre bi. Bii nag ñoom ñu ngi ci biir nag, comme ñu ngi ci biir aci ñu tàmbale nag. Yooyu mooy ñaar yoo xam ne mënees nañ ko expliquer. Wallahi.
Ñooy ni mu ko waxee, lii du li ma def nii du fo bu ci am pexe.
Waaw.
Ndax wallazi arsala rasuluhu bil huda.
Waaw.
Huda wa diinil haqqi nag.
Waaw. Waaw.
Yàlla li mu jox yonente bi dafa ñor. Waaw, kon yow bu ci andi pexe de.
La foofu sax soo bëggee gën ji bayaan pour nga dégg commencement bi yëpp, benn bi ñu bàyyi moo ëpp solo. Li yuzhirahu ala diini kullihi, doo ko tekkee li yuzhirahu ngir mu feeñal ko, déedéet, li yu'luhu. Mu ne diini ji dafa fekkoon ay diine, waaye diine ji bi mu ñëwee suñu borom yëkkati na ko ci kaw ala diini kullihi. Kon foofu li yu'luhu, waaw, kon loolu mooy différence bi. Jox na ko dëgg joo xam ne gën naa kawe yeneen yi nga xam ne sax ñoo fi jaaroon. Kon loolu it mat na bàyyi xel.